Alhamdulillah, alhamdulillahi alladi kataba ala ibadihi almawta walfanaa wa tafarrada subhanahu wa taala bilxayaati walbaqaa. Wasalaatu wassalaamu ala sayidina Muhammadin imaami alambiyaa wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum ila yawmi aljazaa. Wa baadu, fa taalaw ayuha alixwatu almuminuun, taalaw nataarraf ala arbaci xaqaa'iqa tadammanaha qawluhu taala: kullu nafsin daa'iqatu almawt wa innama tuwaffawna ujurakum yawma alqiyaama faman zuxziha an innaari wa udxila aljannata faqad faaz wa ma alxayaatu dunya illa mataacu alxuruur. Xaqaa'iqa ala kullin minna an yaciyaha wa yacmala min ajliha. Ulaha anna almawta alladi naxaafuhu wa nafirru minh ajalun maxtuumun wa qadarun maktuub. Kullu nafsin daa'iqatu almawt, falaysa aaran fi nafsih wala madcaatan lil asafi minh, fa huwa gaayatu kulli xay laa yacsimu minhu firaarun wala maxba. Qul inna almawta alladi tafirruuna minhu fa innahu mulaaqiikum aynama takunu yudrikkum almawt walaw kuntum fi burujin mushayyada. Falwaajibu alayna idan tijaaha hadihi alxaqiqa huwa an nadkuraha ala addawaam wala naghfulaha anha wala naghfula anha abada. Akthiru dhikra hadimi alladhat. Wa alayna aydan an nasta'idda laha bil imaani wal amali saalih, liannahu man aasha ala shay'in maata alayhi wa yub'athu kullu abdin ala ma maata alayhi. Walxaqiqatu thaniyatu nafhamuha min qawlihi taala: wa innama tuwaffawna ujurakum yawma alqiyaama, wa hiya anna almawta laysa nihayata almataaf wa laysa alqabru almathwa alaxir kama yusammihi alba'du jahlan aw xata'a, walakinahu mamarrun min xayaatin ila uxra sha'nuha xisaabun wa jazaa. Wattaquu yawman turjacuuna fihi ila allah thumma tuwaffee kullu nafsin ma kasabat wa hum laa yuzlamuun. Mbokk yi, ñu ngi sant borom bu tedd bi subhaanahu wa taala, di julli ci yonentam Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, di wax ne mbokk yi, ab aayaa ngi nii ci alquran làmboo ñeenti dëgg yoo xam ne ku ne ci nun war na koo bàyyi xel, war na koo sóoraale ci ak dundam. Bi ci njëkk mooy li sunu borom wax ne bakkan bu ne dana faatu, kuy dund ku ne dana faatu. Tekke it ne bu yowmal qiyaamee dañ leen jox seeni payoor ba mat sëkk. Tekke ne ku ñu soril sawara tàbbala aljanna texe na. Ne waaye nag àdduna gi kërug waru la. Yooyu mbokk yi, ñeenti mbir ngi ci yu mat a taxaw, yu mat a bàyyi xel. Bi ci jiitu mooy àdduna mooy dee mi nga xam ne ñun ñëpp dañ koo ragal, lépp lu koy sabab ñu di ko moytu, luñ jàpp ne dana ko waral ñu di ko daw, lu ñu nit jege-jege bu faatoo ñu ragal ko, ña ko gënoon a bëgg a jege ñoo koy njëkk a daw. Dee moomu nañu xam ne mbokk yi kenn mënu cee mucc, mu yàgg ak mu yeex, waaye nit kuy dund te du dee amul. Kon jërta ragal, waaye bàyyi ko xel la laaj. Du gàcce it nag, ndax loo xam ne kenn du ci mucc du gàcce, waaye nag nit dana nekk ci loo xam ne bu dee aw dee yinam dana doon gàcce ci moom. Jërta jàq it nag, ndax lu ñuy jàq ka tiit mooy lu ñu mën a mucc, waaye lu kenn mënta mucc jërul kenn di ci tiit ak a jàq, ndax kuy dund ku ne foofu lay mujj. Daw taxulu cee mucc, amul benn barab bu nit mën a làqatu ba dee du ko fa fekk. Borom bi nee na waxal yow yonent bi nit ñi ne leen dee mi nga xam ne yéen a ngi koy daw saa su ne, na ngeen xam ne fa ngeen daw jëm fa dee nga fa jógee di leen daj fas yéene daje ak yéen. Looy daw nag muy jóge fa nga jëm di daje yow, faw ngeen daje. Wax feneen yéen fu ngeen mën a nekk ci àdduna, donte da ngeen a tabax yu kawe kawe ne ca, dee dañ leen fekk bu waxtu wa jotee jël seen bakkan. Kon mbokk yi, li ñu war a dëgg ngoog goo xam ne mi ngi sun kanam, li ñu ci war mooy ñu bañ ko fàtte. Bu ñu fàtte dee mbokk yi, nañ koy fàttaliku saa su ne te bañ koo sàggane.
Yonent bi alayhi salaam noonu na bari leen lu ngeen di fàttaliku, bari leen lu ngeen di tudd dee mi nga xam ne mooy dog bànneex yi. Bànneex ba mën a am bu agsee nga ñàkk ko. Nee na bari leen lu ngeen koy fàttaliku. Koo wax ne ko bul fàtte dee nag, dalay wax ne la man dee mun mu koo fàtte. Waaye ci ni ñuy jëflanteeg ni ñuy jëfee, bari na ci nun ñoo xam ne day mel ne sóoraale wuñ dee. Te lu mat a sóoraale nag mbokk yi la. Amul waxtu, amul bis, amul at. Ku ne ci nu ne ci fu ne rey na fa nit. Kon noo nekk noo nekkee rek jàppal ne nit nekk na ci dee fekk ko ci. Kon li ma ta bàyyi xel kon mbokk yi mooy fexeel ba buy dee di ñëw fekk la ci loo xam ne buñ la ne woon ma nga nee di ñëw du tax nga soppiku. Ndax bu dul loolu nu ne rek nit nekk na ci faatu. Nuñ koy waajal kon nañ koy fàttaliku te di ko waajal. Di ko waajal ci gëm Yàlla gu mat sëkk ak jëf ju baax nag. Rafetal sunu diggante ak sunu boroom, rafetal sunu diggante ak sunu moroomi jaam. Loolu moo gën ci lu ñuy waajale faatu mbokk yi. Dañuy wax ne nit ku ne li nga nekkoon ba ngay dund booy faatu ca ngay faatu. Ku bëgg faatu ci mbaax fexeel ba sax ci lu baax. Caaxaankat yi bu ñuy faatu ci caaxaan la ñuy faatu, waaye jaamukatu Yàlla yi bu ñuy faatu ci jaamu Yàlla la ñuy faatoo. Kenn ku ne ci la nga doon dund ca ngay faatu. Te yonent bi salaam nee na it nag nit ku ne na nga faatoo noonu ngay dekkee. Kuy jubal di jaamu Yàlla ba faatu, faatoo ci jaamu Yàlla, booy dekki jaamu Yàlla bu ngay dekki waale. Waaye ku doon naanam ñoll ba tàggoog sagoom faatu ca, buy dekki noonu lay dekki waale. Bis bi dajeeg Munkar ak Nakiir am mànnit lay ànd lay dajeeg dekki waale ak ñoom. Loolu mbokk yi mat naa bàyyi xel. Nit ku ne nam faatoo noonu lay dekkee. Kon nañ fexe ba faatu ñu rafet. Te li koy rafetal nag mooy fas yéene nekk ci li ñu war, moytu loo xam ne kenn bëggut dee fekk la ci. Di waajal dee ci anam yépp mbokk yi, bokk na ci waajal dee bàyyi sa xel sa bopp waxtu bu ne nga jàpp ne da ngay faatu. Bokk na ci li ñu santaane ab jullit day bind ab ndénkaan, li ko ñeel ak li ko war, bàyyi ko xel boo fi jógee lijjanti si ginnaaw yomb. Bari nañu faatu seen awra wuññu ko, ñu xamal leen lu ñu leen war a xamal, bokk na ci la leen ko teg, bàyyi wuñu xel dee ba binduñ dara. Ku dikk ne amel na ma ak ki ne amel naa kenn du xàmmee kum doon. Te buñ amut seere ba fayuñ bor ba, àq la joo xam ne bu ko nit ñi fayut ndax amuñ firnde it du la wàcc yow mi faatu. Yooyu baax na jullit ñi di ko bàyyi xel, di ko sóoraale suñu ragal dee warut tax nga jàpp ne bis bu ma faatoo nangam ak nangam lii maa ko moom lii moom moo ko. Loolu jullit bu ne war na koy wax, war na koy bind, wutal ko ay seere, teg ko ci barab boo xam ne lu mën a xew, ndax loolu taxul nit faatu mbokk yi. Kenn du faatu te ab diggam jotut, waaye nañ ko bàyyi xel ngir ëllëg suñu mbir mën a yéwén. Ñaareelu xaqiiqa bi ne ci biiru aaya bi mooy li Yàlla wax ne su yowmal qiyaamee daa ñu leen fay seeni yool ba mat sëkk. Loolu li muy tekki mooy kon dee du yamukaayu mbir yi. Bu kenn jàpp ku ne ku dee mbir mi jeex na. Dee ab diggante la bu xàjjale ñaari dund. Moo taxit njuumte lu rëy la nit ñi naan diw yóbbu nañ ko ci këram gu mujj. Bàmmeel du kër gu mujj mbokk yi. Ñàkk xam wala wedd wala ñàkk gëm Yàlla, ñàkk gëm dekki bis penc moo tax ñuy wax loolu. Waaye bàmmeel du kër gu mujj. Bàmmeel kër la gu ñuy jaar ngir dekkiwaat du dund dund goo xam ne nag kër ga nga fay nekkee moom mooy ga mujj moom. Dootoo fa jóg, doo dee ba faw. Waaye bàmmeel du kër gu mujj mbokk yi. Loolu ñu bàyyi ko xel baax a baax. Sunu borom nee na, te loolu mooy aaya bi mujj wàcc ci Alxuraan, bàyyi leen xel Yàlla, bàyyi leen xel bis boo xam ne yéen ñëpp daañu leen delloo ci seen borom. Su ko defee kenn ku ne ci yéen lépp lu mas a fàggu ñu fay ko, bu dee yiw bu dee safaan, te kenn du tooñ kenn nag. Deesul jox kenn yomal xeem jëfi kenn. Jaawale du fa am, lëntal du fa am, mënees faa naxaate, mënees faa lijjanti ba am fa loo yooyewut, mënees faa lijjanti ba lu newoon ci yow ñu lënt ba nit ñi duñ ko seetlu. Fii ci àdduna la ay pexe di am, waaye yomal xeem pexe amu fa mbokk yi. Ñu bàyyi ko xel baax a baax. Ñetteelu xaqiiqa bi ñu war a bàyyi xel ci aaya bi làmboo ko mooy texe mbokk yi mooy tàbbi aljanna. Loo mën a am, lu la mën a dal ci àdduna, boo tàbbee aljanna tàggu nga ko naqar ba faw, waaye feeg tàbbi woo fa nag muccoo. Te it nag yowmal xiyaam ñaari kër a fa am, fariqun fil jannati wa fariqun fi sair. Yàlla noonu Yàlla boole ci këru aljanna, këru aljanna musal ñu ci ñuy dem sawara.
Waaye ñaari kër fa am mbokk yi. Koo xool àjjana gisoo ko fa, xamal ne ma nga sawara. Loolu it jullit war na cee xamee lu bari. Xamee kon mucc akuk texe mooy fexe ba sori sawara te jege aljanna. Àjjana moom nga xam ne borom benee na ëpp na asamaan ak suuf, waaye la muy yaatu yaatu nag du ñëpp fa am barab de. Ñi fa am barab mooy uiddat lil muttaqin. Àjjana ku am taqwa rek fa am kër. Noo mën a toll, ku la mën a jur, loo mën a dajale ci alal, foo mën a dëkk, boo faatoo te yóbbaale woo taqwa doo tabi aljanna. Kon yóbbal bi gën ci lu ab jaam di yóbbuloo, borom bi waxoon na ko: wa tazawwadu fa inna xayra zaadi taqwa. Fexe leen ba jël taqwa muy seenu yóbbal. Te taqwa nag gudd gàtt mooy bàyyi tere Yàlla yi te def ndigal yi, bàyyi tere Yàlla yi te def ndigal yi. Loolu mbokk yi nañ ci gar suñu bakkan ba bu dee di dikk fekk ñu ca. Suñuy jëf man ñoo jariñ bu ëllëgee ci yërmande Yàlla. Ñeenteel bi te mooy bi ci mujj, mooy borom bi nee na dunduk àdduna gi ñu nekk na ngeen xam ne bànneex la boo xam daa am fu mu yem, daanaka lépp ay wor la. Kon nañ ci xamee ne àdduna taxuñoo jóg. Kenn ci noonu wërta jël xolam aj ko ci àdduna. Àdduna mal'uuna la, dañ ko rëbbu, rëbbu lépp lu fi nekk ba mu des tudd Yàlla ak lu ko nuru, ak sàkku xam-xam ak jàngale xam-xam. Lu ñu islaam moo ko wax. Kon lépp loo xam ne ci àdduna la nekk te boo ca da nekk di fàttaliku Yàlla saa su ne di ko gën a jege, xam ne lu baax la. Lu dul loolu lu ñu rëbb la, lu ñu ŋàññi la, lu bon la, loo xam ne yow jullit waroo faa nekk. Kon loolu ku ne ci nu mën na ko natt li nga nekk, ndax yaa ngi ci fàttaliku Yàlla, ndax day doon loo xam ne bu jaamu Yàlla jotee nga fàtte ko ba mu weesu, loolu lu ñu ŋàññi la, baaxut ci yow. Lu mu rëy rëy ci àdduna, lu mu nur nur lu am njariñ, loo jàpp jàpp ne aw yiw nga ca, xamal ne yow nekku ca. Lépp lu lay fàtteloo Yàlla musiba la ci ab jullit. Loolu mbokk yi nañ ko teg ci suñu kanam te bàyyi ko xel. Borom bi moo ko wax, yonent bi moo ko wax. Àdduna wari su ko def yitte, te bari na ci noonu nag ñoo xam ne seen yëpp àdduna, saa bu ñuy ñaan lu ñuy lijjanti lu ne seen àdduna jag rek la ñuy lijjanti. Jàpp nañ ne àllaaxira du ñëw. Bu ñu waxut ci seen làmmiñ ne gëmuñ bis penc it, seeni jëf ak seeni cër loolu lay dëggal moom. Duñ bàyyi xel àllaaxira mukk, àdduna rek la ñuy lijjanti bu jag, naa am nangam, naa def nangam, lépp seen àdduna la. Mbokk yi, àdduna du kër, ab jaaruwaay la boo xam ne la ma ta lijjanti bu jagee nga jag, bu jagul sa dara du jag, mooy yomal xiyaam. Kon nañ ko bàyyi xel. Yéen islam daana wax ci ay ñaanam bari loolu mu koy ñaan, wax nañ ne mës daa toog ab jotaay ba jotaay ba jeex te ñaanu ko: yow sama boroom Yàlla, boo def àdduna muy sama yitte ju gën a rëy, sama xam-xamit bu mu dem ci àdduna, lu may lijjanti àdduna kese, àllaaxira nga ne sama yoon newu ca. Bis dana ñëw nga xam ne sa yoon a ngi ci, ndax mëni su ca mucc. Te kenn ku ne boo fa demee ak sa boroom da nga toog ak moom ba mel ne yow rek yow la bindoon. Te it foofa mëni su fa wax Yàlla lu bokkut ak li am, ndax su boobaa cër yi nga doon jëfee safaan ñooy taxaw di nettali seen boroom liñ doon def ñoom. Loolu mbokk yi nañ ko bàyyi xel ci suñu dund. Nañu xam mbokk yi ne àdduna amul solo. Imaam Ali melaloon na ko, nee na kër la goo xam ne njëlbéen gi coono rek la, mujj gi ak jeex la. Ku fi am dara sonn door ko am, waaye lu yàgg-yàggee da ngay xëy xëy jeex rek dema ci ko fi. Loo fi am ci lu lew bu ëllëgee mën nañ la buñ la ko xisaabee nga am jafe-jafe. Loo fi am ci lu xaraam bu ëllëgee ñu mugal la ci. Kon àdduna jërte ñaaw, jërte dafu safaan. Ñu bàyyi xel bu baax it waxi sunu sëriñ Cheikh Ahmadou Bamba radiyallaahu noonu na yawmal qiyaam amul lu fay am njariñ, amal njariñ nit ki lu dul ay jëfam, du ay xarit, du ay mbokk. Lu say mbokk, lu say xarit, lu say mbokk baax baax te yow baaxoo, du la jariñ dara mbokk yi. Ku la mën a jur fexe la baax, soo baaxee kenn gënatu la. Yawmal xiyaam deesu fa laaj ab juddu, ña ñuy boole mooy ñi bokk nu ñu mel. Bàyyi leen xel wa idan nufuusu zuwijat. Yawmal xiyaam bakkan yi lañ leen di peerale, ñi bokk nu ñu mel, bokk lu ñu daan def, fu ñu mën a dëkk, fu ñu mën a jógee, ñooy bokk fu ñu dëkk yawmal xiyaamee. Kon ku bëgg ànd ak gaañu baax ñi, jéem a la mel seeni melokaan. Li ci des ay naxante la, dañ ci moytu. Yàlla nu Yàlla boole dimbale. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala sayidina Muhammadin wa alihi ajmain. Wa baadu, fa inna alxaqiqata althalisata qad tadammanaha qawluhu taala: faman zuxziha an innaari wa udxila aljannata faqad faaz. Wa hiya anna masira kulli xayin minna ahadu amrayni la thalisa lahuma, fariqun fi ljannati wa fariqun fi sair. Falfawzu binnajaati wassaada an yubada almaru an innaar wa yadxula aljannata, jannatan arduha alsamawatu wal ardu uiddat lilmuttaqin. Amma alxaqiqatu alrabiatu wal axira fi hadihi alayati alkarima takmunu fi qawlihi taala: Wa ma alxayaatu dunya illa mataaul gurur, xaytu yufhamu minhu anna hadihi alxayaa laysat gaayatan yusaa ilayha, wa alayhi fala yanbagi li aaqil an yualliqa biha qalba, fa hiya mal'unatun mal'unun ma fiha illa dikra Allahi wa ma wala, aw aaliman aw mutaallima. Wa lihada kaana annabiyu sallallahu alayhi wa alihi wa sallam yukthiru min qawlihi: Allahumma la taj'al addunya akbara hammina wala mablaga ilmina. Ayuha al ixwa, ihdaru min addunya, fa innaha kama wasafaha al imaamu aliyun radiallahu anhu daarun awaluha ana wa axiruha fana, fi xalaaliha xisaab wa fi xaraamiha iqaab. Wala tansaw wasiyata cheikhina al Abdul Xadim radiallahu anhu: yowma alqiyaamati laa yugni siwa amalin amiltahu duuna ixwaanin wa axdaani. Rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim wa tub alayna innaka anta tawaabu rahim. Rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laaxirati xasana wa qina adaaba annaar. Rabbana hab lana min azwaajina wa dhurriyatina qurrata a'yun waj'alna lilmuttaqina imaama. Aqulu qawli hada wa astaghfirullaha li wa lakum wa li jamiil muminin fastaghfiruhu min kulli dhanbin wa tubu ilayhi innahu huwal ghafurur rahim.